Yaa xam, bu la neexee mën nga wàcc.
Bu fekkee
Waxuñu wax yi màggal, wax yi dajaloo di sant Yàlla la ñu wax. Ah, sama question, c'est bien précise. Ma question li ñuy xaw ma noonu la, c'est bien précisé ma question. Dajaloo di sant Yàlla, ndax dagan na wala daganut? Ndax nit am na sañ-sañu jàpp bisam nag da koy sant Yàlla, dagan na wala daganut? Tudduma màggal, tudduma gàmm, tudduma anniversaire, tudduma cant, ndax di ko def rek laa wax. Bon nag, bu fekkee si ne looloo tax ja wàcc, bul yéegaat, ah, jërul yéegaat. Sëñ Xalil, bismillah, yow question bi mën nga ko répondre.
Doon ngën nag mooy mu ñëw ñu kii ko, ñu eggale ko, ndax dama ko bëggoon a indil ay waxi sëriñam. Xanaa bu boobaa dina ma wax nag li mufti Màkka yi wax ci wàllu dajaloo di sant Yàlla. Lii mañ mool fatawa bu Bun Baaz la, dañ ko cee laaj ab laaj bu jógee Afrique sax, xaw ma waa Sénégal ko laaj, xaw ma. Gis nga, as-su'aal min ahadi ixwati sudaaniyin yaqulu fiihi tuujadu fi baladina aadatun, dafa am aada ju am suñu dëkk. Aada la wax de, moo waxiyata loo aada jooju mooy annal mar'a iza shara'a fi binaa'i manzili lahu, dégg nga, yasbaxu zabihatan iza wasala al binaaw ila nisf. Nee na benn waay buy tabax kër ba kër gi xaaj, day def ay bernde, rendi ak rendi bu kër gi nee ba ci digg bi, wala mu aw tuwaajalu haasi zabihati hatta ikmalil bunyaani wa iradati sakkani fil manzili fa yudaa li haasi zabihati al aqaaribu wal jiraan. Wala mu bàyyi ko, yéexe ko ba kër gi àgg ba muy waaj a tuxu, mu daal di woo ay dëkkandoom ak i jege ñaaleem, al aqaariba ay jege ñaaleem, wal jiraan ak i dëkkandoom. Fama ra'yu fadilatukum, ana lan mooy gis-gisu ku baax kii di Bun Baaz li haazal amali, ci jëf ji? Wal hunaaka amalun mashruhun yustahabu amaluhu qabla sakani, dégg nga, fil manzili, ndax jëf ji luñ sopp ak jëfam la njëkk ngay dëkk ci kër gu bees googu aljadid. Afiduna jazakumullahu xayral jaza. Mu ne ko leeralal ñu loolu. Mu daal di sant Yàlla, alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah, def loolu lépp, daan ne nag jëf ji, gis nga, fa haza tasarruf fiihi tafsil, ay teqantal daf cee am. Fa in kaana al maqsuudu min azabihati ittiqa al jinn, dégg nga, aw maqsidan axara, dégg nga, yaxsidu bihi saaxibul bayti anna haza zabiha nu mu tudd yaxsulu bihi kaza wa kaza, maanaam lii daal lim ci jublu mooy am nangam ak nangam, ka salaamatihi, niki mu musal boppam, ay muslaay daal, wa salaamati saakinihi, ne wala mucc fi muy dëkk. Fa haza laa yujuz, nee na loolu daganut. Fa huwa minal bidaa yi, ndax loolu bidaa la. Wen kaana lil jinni, bu dee jinne yee tax nag, fa huwa shirkun akbaru, loolu ba bokkaale Yàlla gu mag gu mag a mag a mag la, ndax naa li annahu ibadatun li ghayrillahi. Ama in kaana min baabi shukri, bu dee day dugg nag ci buntu sant Yàlla, ala ma an'ama Allahu, ci xéewal gi ko Yàlla xéewal, bihi, ci loolee, alayhi minal wusooli ila saxfi, ba kër gi àgg ba ci kuulaas gi, aw xinda ikmaalil bayti, dégg nga, fa yajmahu aqaaribahu wa jiraanahu wa yaduhum li haazihil walimatu, mu leen woo ci bernde googu, bernde la wax de. Fa hazihi, nee na ci loolu noonu laa ba'sa biha, dara nekku ci. Lii seen sëriñ na ko wax. Wa haza yafaluhu kasiru mina naas, nee na loolu ñu bëri ci nit ñi dañ koy def, min baabi shukri, day dugg nag ci buntu sant li ni'amillaahi, ci xéewali Yàlla, dégg nga, ay su mën na alayhim, dégg nga, bi taxmiril bayti, maanaam bu Yàlla dimbale la ba nga amu kër ak dëkkee ko, badalam mina listijaari, musal la ci luyaas. Lii mooy luyaas, nee nga, nee na lu mel noonu. Wa mislu zalika, dégg nga, maa yafaluhu ba'du naasi, leen ci li nga xam ne nit ñi dañ koy jëf, indal xudoomi mina safari, boo tukkee, boo jugee ci tukki, comme ni Sëñ Tuubaa jugee ci tukki ne kaay leen sant lee ma Yàlla. Nee na niki sax ay tabax kër ak yooyu, boo jugee ci tukki, dégg nga, yad'u aqaaribahu wa jiraanahu shukran lillahi ala salaamati. Yaa gis de, nee na boo jugee ci ab tukki da ngay woo say jege ñaale, comme ni Sëñ Tuubaa wooye ay jege ñaaleem ak i soppeem ak i dëkkandoo, shukran, di sant lillahi ci Yàlla, ala salaamati, ci mucc, muccal, musal gi la gim ko musal. Mu daal di joxe addis ne yónnent bi daana ko def. Mu ne fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana iza qadima min safarin, yónnent bi bu jógee waan ci tukki, naxara juzooran, day rey ak gileem, wa daxaan naasa, mu woo nit ñi, li zalika, ngir loolee mooy sant Yàlla gi, alayhi salaatu wasalaam. Fii la yemale. Léegi yónnent bi sax bu jógee waan tukki, comme ni Sëñ Tuubaa jógee ci tukki bu sori ba, day rey ak gileem. Sëñ Tuubaa ne ginaar ba gileem, wa daxaan naasa, yónnent bi day woo nit ñi ñuy sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla am lii Bun Baasa ko wax.
Kon sëñ bi, yaakaar naa bu yemoon ci xaddis yi rek doy na, mais dama ko bëggoon a indi te lii naa indiwaat bu ma paree. Usaymin moom nee na sa doom bu amee examen rek réussir, mën ngaa woote sant Yàlla. Xanaa nag examen ku ko mën a woote war a mën a woote tamit ay ku Yàlla musal ci tukki bi ci nasaraan si. Kon foofu laa koy yemale, sëñ bi, ba Moodu ñëwaat, bu dee dina ñëwaat.
Fi nga ko yemale sax dafa baax, parce que boo leen joxee lépp itam da nga leen di da ngay dugg ci biir kii di ko wëri, di ko kiiyaat, da nga leen koy yombalal. Nañ dugg ci biir téere yi di ko wëri ji, nañ leen bàyyi ak coono boobu itam. Sëñ Saliou Ndiaye, bisimilah. Sëñ Massamba, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Maa ngi jégalu nag, xam naa baat bi moom maa ngi koy jégalu bu baax a baax, baat bi daa xam ne xaw na am nu mel. Sëñ Saliou Ndiaye, bisimilah. Daa mel ni sëñ Saliou Ndiaye nekk fi de. Sëñ Daara ji, bisimilah. La ilaha illallah.
Loolu moo ñàkk maanu gi moom. Xalil Rahman moom bi muy wax amul fenn foo ko dagg, yow laaj ko question.
Non, wuy ma, waa léegi déglu ma, waa déglu ma, waa léegi déglu ma, déglu ma. Xam nga yaa Waaye yow, xam nga yow yaa ngi jum.
Soo ma joxee temps, bàyyi ma sama temps.
In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, yaa ngi jum. Man bi ma yéegee ci kaw, bi ma nee maay modéré rek, kan laa njëkk a jox parole mooy yow. Yow laa njëkk a posé question.
Waxuma non, waxuma ci foofu de.
Waa xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Boobu laa yéeg man léegi, man boobu laa yéeg, boobu laa yéeg commencé modéré.
Waaye bi ma joxee yow nga ne ma 5 minutes.
Léegi nag la jiitu woon sama yoon nekku ci. 5 minutes laa la may. Léegi ci biir 5 minutes yooyu kenn sañu laa dagg. Man nag sama question bi ma la posé moom ngay tontu.
Non, da nga maa dagg. Moo tax ma wàcc.
Waa déggoo ma ne la, waa kay léegi déggoo ma ne la.
Man kay man du ma daw. Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma.
Waa Modou, déglu ma wax la.
Man du ma daw, xam nga yéen maa fi ñëw.
Waa Modou, déglu Déglu ma wax la.
Du ma daw.
Waa déglu ma wax la. Waa déglu ma wax la. Wuyu ma, da nga may déglu.
Ñëwal.
Da nga may déglu.
Ñëwal.
Xam nga fii ñëwuñ fi ngir defante, ñëwuñ fi ngir Ñëwuñ fi.
Non, defante wuñ de. Non, wérante wuñ, defante wuñ.
Oh, waa déglu tamit ba pare. Ba pare. Ah, maanaam nit di wax ngay wax ci kawam dafa metti trop.
Non, damay wax
néew ma la yaa ko def itam. Maanaam néew ma la yaa ko def, néew ma la da ngaa ñëw ngir def.
Man ngay waxal ni koy waxal kon.
Astaghfirullah, dama ne la ñëwuñu fi, waxuma la moom nga def
de. Am daa gasante jàllal ci essentiel bi rek.
Dàgg sante kay ni mu mel kay jaax ñaaw na trop waay.
Non, temps oui, ma temps amul. Léegi yow posé sama question bi ma nekkoon, bàyyi ma continuer wala.
Ñëwuñ fi. Waa xaaral rek, xaaral ma pare. Ñëwuñ fi ngir
Non, kon ñëwal. Waaw, kon ñëwal ci xam-xam bi kon. Ñëwal ci xam-xam bi kon.
Sëñ Saliou Rahman, doo ma tëjal micro bi te Yàlla tax, micro bi ndax mënu ma ko tëj man ngir jëm Yàlla, dama la ko ñaan.
Ñëwal ci xam-xam bi moo gën.
Bëgg ñoo tëj sa micro, xoola déglu ko, su paree mu jox la temps.
Waaw, na ñëw na wax ci
Bëgg ñoo tëj sa micro.
Waaw.
Léegi laaj kii.
Maanaam xoola, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Xoola, ñëwuñu fi, maanaam li may wax nii mu leer pour mu xam ne moom ak Cheikh Khalil Rahman mii laa yemale képp. Sëñ Khalil Rahman bu ma ko laajoon dara mu nar a génn, dama ko Khalil Rahman dama koy dagg. Waa déglu ma rek, dama koy dagg ne ko Khalil Rahman, li ngay tontu laajuma la ko, lii laa la laaj, ñëwaatal ci sama ton sama réponse. Fii ci kaw amul kenn ku leen sañ a dagg ku dul man ki nga xam ne maay modéré seen live bi. Ku dul man bu leen daggee dama koy wàcce wala ma wàccelu ko, loolu mu leer. Léegi nag yow dama laa posé woon question, sama question nga bàyyi ko fi dem di toog di màggal. Tudduma màggal, tudduma gàmmu, tudduma cant annuel, tudduma ziar, tudduma dara. Li ma posé woon dafa leer et précis. Dama ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, kon fekkee woo affaire Ah waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am fenn fu mu tere, maanaam ndax Yàlla akub yonentam dañoo am fenn foo xam ne dañoo tere nit jàpp bis di ca sant borom bi subhanahu wa taala, loolu muy benn.
Waaw, ñëw.
Ndax Yàlla akub yonentam dañoo tere nit itam di sant Yàlla?
Yéen amuleen yéen sama gaay, yéen amuleen fulla, yéen ñii nga xam ne tekkiwuñ dara ngeen toog.
Maanaam Ndax Yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam.
Mais man Attends, man li ma jàpp.
Ah, c'est bien, c'est bien, doxal.
Waaw, léegi ma ñëw wala.
Vraiment.
Sa question.
Non,
Man dama
wala ma wala.
c'est bien, c'est bien. Sama question ñëwagul de.
Dama gisoon
Sama question ñëwagul, mayel ko ay bismillah.
Dama gisoon ne comme yéenay saxal dara ci diine ji, yéen a war a indi seen argument teg, kii dàq indi li muy dàq, wala du noonu?
Waaw, léegi xaaral ma ñëw. Waaw, maa ngi ñëw. Xam nga fi mu toll dàq rek gisuma ko rek daa yomb ci diine. Diine lay tere, lay tere, Yàlla dafa tere ba mu bëggee tere li nga xam ne mooy medd, ñàkk koo bind ci diine. Dane xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmul xindiiri wa ma uhilla li gayri llahi bihi walmunxaniqatu walmawqudatu walmutaraddiyatu wannatixatu wa ma akala sabu illa ma dakaytum wa ma dubiha ala nusub wa an tastaqsimu bil azlam dalikum fisq alyawma yaisa alladina kafaru min diinikum wala taxshawhum waxshawni. Yàlla bu bëggee tere day tere, tudd ko mu leer naññ, kooku daa dàq. Bu bëggee digle day digle. Aqimu solaata wa atu zakat.
Kii tere dafay am texte, kii saxal dafay am texte, ki nga xamante ne day dàq itam dafay am texte. Doo yam ci gisuma ko. Léegi daa ma ne li ma laaj Moodu dafa leer: ndax am na fenn fu Yàllaa kub yonenteem, sallallahu alayhi wa sallam, teree ñu jàpp bis di ci sant Yàlla? Ndax am na fenn fu Yàllaa kub yonenteem teree aw nit dajaloo di sant Yàlla? Ñaari question yi laa posé: fu Yàllaa kub yonenteem teree ñu jàpp bis di ci sant Yàlla, fu Yàllaa kub yonenteem teree ñu dajaloo di sant Yàlla? Bismillah.
Naññe bu ma kenn dagg, dégg naa ko ci laay tontu incha Allah. Waa, xam nga dafa am ay question yoo xam ne bu koy nit ki question dafa am lu mu ci jublu. Man loolu comprendre naa ko avant ma fi ñëw. Mooy lan? Mooy xam nga suñu borom
Regarde Sénégal en direct comme ça. Hein?
Waaw, ah, léegi yow waxala kooku. Waaw, léegi ki nga xam ne moo jël benn mbir, xam nga man tey jii man xam nga sant Yàlla dafa sax ci lislaam. Waaw, ah, faskuruni askurkum. Suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo digal ñu di ko sant. Sant Yàlla, li ma waxoon rek, Moodu mi toog di sant ay xéewal suñu borom yi ko Yàlla defal, Moodu loolu daf ko war a def ndax Yàlla ko digal. Moo xam Moodu ci avion la nekk, moo xam Moodu néegam la toog, moo xam Moodu daa toog ca mbedd ma, moo xam Moodu day tukki. Ah, Yàlla di ko xéewal, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla. Boo ko neexee mu julli ñaar rakk, ñaan Yàlla, sant ko. Loolu Yàlla moo digle sant Yàlla. Bokkul la nag loo xam ne nit ki moo ko fental boppam, nga xam ne ki koy def yëg na ne mi ngi jaamu Yàlla. Tey ji exemple, kii màggal, boo ko waxoon looy def, mu ne damay jaamu Yàlla la lay wax, ak jaamu Yàlla la. Amul benn xadis wala alquranul karim bu ñëw wax loolu. Léegi nag yow ndagam amul aaya, ndagam amul xadis, yow doo ko mën a wax. Man Moodu du ma mën a taxaw daa ne aaya bi wala xadis bi saxal na màggal. Ndagam saxalu ko rek, amoo ko rek, yow mënoo indi ab aaya wala ab xadis. Problème bi foofu la, maanaam sew boobu moo ci nekk. Man Moodu mënumaa toog tey nag kiñ ko war a laaj, ki ko war a saxal mooy ki nga xam ne moom moo koy def, ki màggal moom lañu war a ne ko yow màggal gii foo koy saxal ci alquran wala foo koy saxal ci xadis yonent bi sasam, wala ndax saxaaba yi dañ koo def. Loolu moom lañ ko war a laaj. Waaye man Moodu mi ko dàq, li tax ma dàq ko mooy dama koo gisul, ndax damaa sukkandiku ci man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Diine ji buñ ko sosee loo xam ne bokku ci, loolu lañ koy delloo. Maanaam lii nag dañoo sos loo xam ne bokku ci. Lan moo tax bokku ci? Mooy amul benn aaya bu ko firndeel, amul benn xadis bu ko firndeel. Su boobaa loolu lañ koy tegee nee. Buñ jël aaya buy wax ci sant Yàlla ñu indi ko ci màggal, wala ñu jël aaya boo xam ne day wax ci julli ñu bëgg koo indi ci màggal, bëgg a salfaañu affaire yi. Déedéet, déedéet, déedéet. Kii dugg ci wanag wax allahumma inni a'udhu bika min xubusi wal xabaayis, li tax mu def ko mooy dafa am dalil bu ko tetale. Waaye kii màggal amul benn dalil bu ko tetale.
Ban dalil
Kon ki koy def lañu war a laaj, ki koy def lañu war a laaj ne ko indi ñu xadis boo xam ne wala aaya boo xam ne day wax ci màggal. Ndax loo xam ne yow ki ko def ci maanaam màggal, ki ko sos du ab yonant, ki ko sos nekkul ab yonant. Dëgg la, mën na maa nangu mag ñi Sénégal ñu baax lañ, man wormaal naa leen, doon nañ góorgóorlu ci seen diine di ko jéem a tasaare, doon nañ ci góorgóorlu. Waaye nag dafa am loo xam ne su amee, loolu dañuy xool ndax yonent bi sax moom moo ko jàngale wala déet. Su ko jàngalewul ak ku man doon gën la baax ba baax ba baax ba ñépp ànd ak yow, virgule nga sos ko ci diine ji, loolu lañ koy seppi sànni. Lu ko waral? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Képp koo xam ne sos na ci diine loo xam ne bokku ci, loolu duñ ko jël, duñ ko accepté, duñ ko accepté. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxalaat xadis boo xam ne xadis bu wér la, xadis boo xam ne borom xam-xamu xadis yi nga xam ne ñoo gën a am xam-xam ci wàllu xadis saxal nañ ko, nga dem ci seen téere mu ne ca umur fa inna kulla muhdasatin bidaa wa kulla bidaa dalala wa kulla dalala fi naar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale naa ne ma xadis bi nga xam ne dafay dàq màggal moom mii nii, Màggal bokk ci bidaa. Su boobaa xadis bi lépp luy bidaa rek da ngay ñëw ci xadis bi. Iyaakum wa muhdasatil umur. Suñu borom nee na maa ngi leen dénk ngeen bañ a sos ci diine. Fa inna kulla muhdasatin, ndax kat lépp loo xam nañ koo sos, kullu bi dafa labal am la kullu, fa inna kulla muhdasatin, lépp lu ñu sos amul exception. Kullu bi lépp ciy dugg, amul exception, lépp luy bidaa. Fa inna kulla muhdasatin, ndax lépp loo xam nañ ko sos ci diine. Nga ne ma waaw, yow lan mooy sos? Sos mooy ki nga xam ne daa fekk ak jaamu Yàlla mu yokku ca wala mu wàññi ca wala mu indi ko ca te yonent bi jàngalewu ko. Loolu mooy sos, loolu la ñaan bidaa, loolu mooy bidaa. Ñenn ñi bëgg koo layal na bidaatul xasana ak bidaatu sayyi'a. Bidaatul
Macha Allah, sëñ Modou, macha Allah, bàyyi nañ la 5 minute, kenn daggu la. Mbay nangam, mbay, bu tëjal sa micro bi s'il te plaît. Waaye waa tëjal sa micro bi. Ayo, may nañ la 5 minutes yoo xam ne si kenn daggu la, kenn tijjiwul micro bi. Bisimilah, kenn daggu la, kenn tijjiwul micro bi. Léegi bala maa jox suñu xalil la, dama am benn question boo xam ne dama la koy posé, ñaari question la. Maanaam ci waaw wala déet la rek. Waaw, maa ngi ci waaw wala déet rek lay doon. Maanaam julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu Yàlla la wala du jaamu Yàlla? Nee ma waaw jaamu Yàlla la wala déedéet du jaamu Yàlla.
Loolu bokk ci benn débat bi, yaa ngi jéem.
Non, xaaral, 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 c'est bien, c'est bien, c'est bien tamit, c'est bien. Boo ma bàyyee may modéré tamit, da nga may bàyyi, da nga may jox sama kii ma modéré. Bu fekkee tamit da ngaa yow da ngaa bëgg a jëlaat modérateur, ma jox la ko. Maanaam julli ci yonent bi jaamu Yàlla wala du jaamu Yàlla? Loolu laa la bëgg laaj. Sëñ Modou, yaa ngi may dégg wala?
Maa ngi lay dégg, mu ne.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la. Man ma bàyyi jàllale débat bi, c'est bien, mais est-ce que du ma la bàyyi nga kii débat?
Waaw, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Am nañ ci tegtal boo xam ne suñu borom moo ne inna Allaha wa malaikatahu.
Bu fekkee loolu
Non, jaamu Yàlla la wala du jaamu Yàlla?
Débat ak moom.
Waa di lu ma non.
Non, xam nga man mën naa poser question, man mi poser question, xam naa question bi may laaj.
Waaw, mais nag waaye xam.
Waaw, léegi ndax damay laaj, damay kii. Waaw, tontu ma rek, man question bi damay jàllale question bi, maanaam julli ci yonent bi jaamu Yàlla du jaamu Yàlla? Da nga naan ma waaw jaamu Yàlla la, déedéet du jaamu Yàlla, ñu dem.
Waaw, loolu xam-xam da koy aaye. Nii laa lay tontoo, nii laa lay laajee, nii nga may tontoo. Xam-xam dañu la bu ñu ko laajee am na noo koy tontoo. Loolu lu ñuy jàngale la. Yow laaj nga ma, li nga ma laaj leer na sama bopp, ndax julli ci yonent bi jaamu Yàlla la wala du jaamu Yàlla? Loolu kay leer na sama bopp. Lii rek bàyyi ma.
Waaw, léegi question ferme la, waaw la wala déet?
Leer na, non, leer na. Loolu dafa am yoo xam ne ay xeetu bees la, man du ma ko nangu, ay nëgg sërëx. Non, may ma rek, laaj nga ma, leer na sama bopp, bàyyi ma tontu la. Amul
Bismillah, sëñ Xalil, maa ngi jégalu nag, nañ ko may une minute, may naa la une minute, tontu. Waaw, bismillah.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla nee na Yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci yonent bi. Kon yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci yonent bi. Sallu, xam nga waaw bi sallu, waaw bi waaw jamaa la. Sallu mooy yéen ñëpp julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla digal na la ko nga def ko, kon ndagam Yàlla la ko digal rek, su booba kon day nekk ak jaamu Yàlla, day nekk ak jaamu Yàlla. Lu tax?
Kon julli ci yonent bi jaamu Yàlla la.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamu Yàlla la, ndax li tax boo ko defee Yàlla da lay fay, da lay fay.
Waa kay, léegi loolu, waaw, baax na, baax na, baax na. Xoola, pour ñu xaw a avancer léegi, sànq ba léegi damay dégg booy wax nga ne sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yow ndax mën nga ñoo am benn texte boo xam ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci boppam, jullee sallallahu alayhi wa sallam, ndax jaamu Yàlla ak tawaquf la, maanaam yonent bee koy jàngale. Yow ni nga jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko.
Sallallahu
Bàyyi ma ñëw.
Allo.
Waaw, xam nga sallallahu sallallahu alayhi wa sallam loolu.
Ngir Yàlla, ngir Yàlla war a suul lii bu su yàggee yàgg moom.
sëñ Xalil,
Bàyyi ma tontu ko fii, bàyyi ma tontu ko. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam kay.
Pare na, parce que su yàggee lii da ngeen débat yéen ñaar, yow baax na.
Sallallahu alayhi wa sallam kay, sallallahu alayhi wa sallam kay, loolu Yàllaa ko digle. Xam nga fu ko Yàlla digle? Xam nga fu ko Yàlla digle? Xam nga sallallahu alayhi wa sallam mooy yow yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi. Gisoo sallu fee da ko def waaw jamaa, fii nag mu ne salla def ko feelu maadi. Fii feelu maadi la, waaye fee feelu amri la wala feelu talab. Sallu dañoo sàkku ci yow, dañoo sàkku ci yéen ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nagam Yàlla nee nañ julli ci yonent bi rek, kon su boobaa dañoo war a julli ci yonent bi. Moo tax yow mi ne sallallahu alayhi wa sallam.
Xalil, bismillah. Sëñ Xalil, bismillah. Sëñ Modou, dañ ngaa tëj sa micro. Sëñ Xalil, jëlal seen 5 minutes.
Saa 5 simili ci fa def ma saa 5 simili. Vraiment Modou nag cohérent da nga ne woon jaamu Yàlla yónnent bee koy jàngale, kenn sañu cee yokku, kenn sañu cee wàññi.
Léegi yaakaar naa
Te sallallahu alayhi wa sallam déggoo fu ko yónnent bi yokkee wala mu wàññi ko wala mu ne defee leen ko nii. Yónnent bi dañ koo laaj nan la ñuy jullee ci yow, mu ne allahumma salli ala. Waaw, non, joxoon nañ la temps ma déglu, joxoon nañ la temps ma déglu nag, amal ngor.
Alxuraan dalil la di.
Waaw, amal ngor.
Déglul.
Jox ma saa 5 minute, bu jeexee ma noppi. Man boobu léegi maa ngi fay saa téléphone sa kii. Dañ ne yow Yàlla moo ne sant leen ma te bu leen weddi sama xéewal. Loolu du dalil. Nga ne loolu du màggalu Tuuba, mais yow sallallahu alayhi wa sallam nee nga salaatu ala nabi la. Kan moo la wax salaatu ala nabi la? Yàlla la ko wax. Yàlla dana julli leen ci moom. Yow julli woo de, da nga ne Yàlla jullil. Yow da nga ne allahuma, yow Yàlla, salli, Yàlla nga dolli xéewal ci yonent bi. Loolu la Yàlla moo la wax nga defee ko noonu, parce que yonent bi moo la wax nga defee ko noonu. Loolu lañ la waxoon. Yow nag da nga ne ñu ni ñuy defee ñun Yàlla digaluñu ko, yonent bi diguñu. Kon loo war a def yow, Yàlla la ko war a digal wala yonent bi. Nekkal nit nga xalaat ci liñ lay wax lo. Ginnaaw ak jaamu Yàlla, Yàlla ak yonent bi ko war a digle sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo war a fekk fu yonent bi ne kuy julli ci man neel sallallahu alayhi wa sallam, te loolu ba ilaa yawmi diin doo ko indi. Loolu lañ la wax. Bu ma dagg, téye sa micro bi. Benn ngi noonu. Beneen bi, ñëwoon naa léegi ci ab xadis, waaye moom daa mel ni maa ngi lay def grand écran, bëgg koo def saa bopp. Léegi damaa ñëwoon ci xadis, waxu ci xadis bi nga xam ne yonent bi dafa fekk yahud yi, juif, yahud, ci Sahih Buxaari ñuy woor 10 fan ci weeru Tamxarit, yow ma Asura. Loolu juif yee ko créé, ñoo ko sos. Yonent bi ànd ceeg ñoom di ko woor ba pare digle ñu koy woor. Buxaari 2004 boobu duma ci yàggaat. Boobu bëgg naa nga ñëw tontu ma ci, ndax ñooñu lu tax ñu jàpp ak sant Yàlla di ci woor bis boo xam ne nii Yàlla da leen cee musal, ñu ciy woor, jàppal ko bis chaque 10 janvier, mooy chaque 10 fan ci weeru Tamxarit. Yonent bi fekk ko ne leen maa leen gën a yey ci Moussa, di ci woor ba pare digle ñu koy woor. Benn ngi noonu. Yaa waxoon ak jaamu Yàlla kenn waru koo def. Yonent bi moo ne wax ku niser dara na nga ko def. Maa ngi ci Buxaari encore, xool leen 6706, hadis 6706, yéen a ngi koy gis Sahih Buxaari. Dégg nga, ñu ne ñu jëlee ci an Ziyaad Ibnu Jubayr xaala, mu ne kuntu maa Ibnu Omar, dañoo daa nekkoon nag Ablaye Ibnu Omar. Fa xaalahu rajulun, benn waay nekka, benn waay ne ko, fa sa'alahu rajulun, benn waay laaj ko ne ko, fa xaala, waa ji dane nazurtu, damaa niseroon an asooma kulla yawmi sulasa, damaa talaata bu ne damaa niseroon ne dama koy woor. Fan la ko yonent bi digle? Aw arbia ah wala àllarba bu ne. Maa xistu feeg maa ngi dund nag, maanaam chaque àllarba moom da koy woor, chaque talaata da koy woor. Xam nga loolu yonent bi diglewu ko. Waaye nag problème bi mooy fa waafaxtu haadal yawma, yow beeg bisu Tabaski, te Yàlla day tere woor bisu Tabaski. Fa xaala amarallahu bi wafaa i nazir, Yàlla nee na ku nësër dara na nga ko def. Léegi ñun ñu nësër sant Yàlla, ngeen ñu koy tere. Léegi loolu lu léegi lii du biddaa. Boo niseree dara rek, yonent bi ne loo niser, ñun dañoo nisere sant Yàlla chaque 18, chaque 18. Léegi kan moo ñu koy tere? Te yonent bi dina lu waay niser na nga ko def. Yàlla sax ko wax, amara, digal na allahu Yàlla bi wafaa i nazar, ci matale lépp loo niser. Waaye nag wa nuxi naa, Yàlla moo ñu tere an na sooma ñuy woor yow ma naxar bi su Tabaski. Fa ahaada, waaji baa mu waat laaj bi, fa ahaada alay, fa xaali misro, mu tontu ko lam ko tontu woon rek, laa yusidu alay. Buxaari 6706. Loolu rek day wane ne li nga waxoon, nit ki sañ naa niser dara def ko. Benn ngi noonu. Ma ñëw ci sa téere sëriñ bun baas, dañ koo laaj so ila fadilatu cheikh, maa ngi ci Majmuul Fatawa bu Usaymin, volume 25. Yéen a ngi gis volume 25, page 292. So ila fadilatu cheikh, laaj nañ sëriñ bu baax bi rahimahullah, iza najaxa ahadul abnaay, sa doom bu réussir fi dirasati, ci école bi, ci université bi, wala maanaam ci jàng mi rek, fa hal yajuzu li walidihi ay an yazbaha zabihatan ihtifaan bi najaahi libni, ndax yow maanaam dagan na nga def ay bernde ngir màggal sa doom ji am gi mu am bac wala examen wala lu mu mën a doon? Waaye wa sukkuran, da nga koy def ngir sant lillahi, ngir Yàlla, maanaam ak jaamu Yàlla la ko, ndax sant Yàlla jaamu Yàlla la. Sa doom moo am bac rek ngay jaamu Yàlla azza wa jalla. Fa ajaaba bi xawli, Usaymin na ngi tontu, laa ba sa amul benn problème, isa najaxal abnaaw, bu sa doom réussir examen, aw ahaduhum, wala keneen sax ku dul moom, dégg nga, an yasnaal waalidu, baay ji, waajur wi def Wali matan ay bernde, comme Touba bernde la wax de, wali matan mooy bernde. Yad'u alayha ahbaabahu, mu woo soppe yi, li Sëñ Tuubaa wax, képp koo xam ne sama mbég sa mbég nga. Wa asxaaba ibnihi, ak sa xariti doom. Dégg nga, faraxan bi nihmatillahi, ngay bég ci xéewal gi la Yàlla xéewal. Kon sant la bi ne, dégg nga, bi nihmatillahi. Léegi nag tabaaraka wa taala, wa tashji'an lim ni ngay ñaax sa doom, di ko encouragé, wa tanshitan lahu, di ko motiver, di ko yokk jàmbar. Ginnaaw ku sa doom am bag, sañ ngaa rendi bernde, woote say soppe. Waaye léegi ku dem tukki ba ñëw, Yàlla musal la lii. Léegi lii laa lay laaj, lan mooy dalilam ci Alxuraan ak sunna? Sant Yàlla dañ koo itlaax, nu la neex nga koy defee. Kan moo koy tere? Maanaam pour nga ne lii waree su koo defee nii, il faut nga ne sant Yàlla nii rek lañ ko war a defee. Léegi yow Modou, sama laaj leen la: sant Yàlla nan lañ ko war a defee? Te nag bul fàtte ihmalu ala Daawuda shukran. Boo ne alhamdulilah kese la, wa yonent Yàlla Daawuda ñooñu ni ñu doon def, yonent bi doon naafila, afala akoon abdan shakuran. Boo ne ci wax kese la, lu tax muy naafila naan dama cee jublu sant Yàlla? Kon il faut nga ne ma nii la ñuy sant Yàlla, ñu mën a bàyyi ñun suñ sant Yàlla gi ñuy def, xamee ne duñ ko defee nii. Dégg nga, saa temps daa jeex wala ma continuer ci beneen hadis?
Ah, jeex na de, sa temps bi jeex na.
Kon baax na. Nang ma Laaj nag, dama ne ko déglu c'est bien.
Léegi macha Allah.
Dama ne ko yonent bi daa fekk juif yi ñuy woor chaque, jàppal ko bis chaque 10 janvier, mu ànd ceeg ñoom, te ñoom dañ ci doon sant Yàlla lim leen musal ci Firawna. Benn ngi noonu, yaa ngi dégg. Ablaye Ibnu Omar, Buxaari laa fi indi léegi. Nit moo ñëw ne ko damaa nisër chaque talaata wala àllarba ma koy war fii ak maa ngi dund, nga xam ne giirug dundam la koy def. Xam nga yonent bi mus a def loolu. Léegi nañu wax loolu saxaaba yi def bidaa la wala du bidaa? Te Ablaye ibn Omar doomi Seydina Omar moo ko def, na jiñ saxaaba yi bidaa. Kam ko nee na jaamu Yàlla yonent bi koy jàngale. Mu yónne sa Ablaye ibn Omar ne ko Yàlla nee na lu waaye nisër na nga ko def. Amarallahu bi wafaa i nazri, mu ngi nii, Saxiixu Buxaari. Kon ñun dañoo nisër sant Yàlla chaque 18 safar. Yàlla moo ñu digal ñu ku nisër dara nga koy def. Amarallahu bi wafaa i nazri. Beneen bi li Usaymin wax ne ku sa doom am bag sañ ngaa rendi, woo jege ñaale yi, sant Yàlla. Léegi loolu kan moo koy tere? Nay tontu nag tey ubbi téere yi ngir Yàlla di ma jox ay référence.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jazakumullah anna xayran. Yaakaar naa ne sa waa ji dégg na ko, Modou. Jaruma ci.
Waaw, dégg naa ko.
Yaakaar naa dégg nga lim la laaj lépp ak li nga dalil yi nga xamante ne andi na ko, ndax bi nga doon wax la nga wax sax mooy dëgg, maanaam que ne ki nga xamante ne moom mooy saxal ab mbir, moom mooy indi ab dalilam fan la ko teg ci Alxuraan ak ci sunna. Moom nag gannaaw bi nga ko laajee, indi na la ay mbir yoo xamante ne ay dalil la yoo xam ne day tekki loolu ne que ne misère dara def ko lu ñu nangu la ci diine gi. Kanta sax mi bu fekkee ne yonente mosu koo def, lu ci mel ne Abdullah Ibnu Omar nga xamante ne doomu Omar la woon, du doon saxaaba, def loo xam ne yonente mosu koo jàngale, waaye dañ koo saxal ci diine gi. Kanta tout muy misère boobu noonu, yaakaar naa dégg na, dégg nga li ma la laaj, li mu la laaj lépp. Macha Allah, bu ma waxee sax day gën a kiiwaat. Donc mën nga ñëw ci question yi, réponse yi, incha Allah, ak dalil yi mu la andil, nooy def ak dalil yi mu la andil yëpp.
Fi may njëkk a ñëw, xam nga nëzër moom ak jaamu Yàlla la. Ki nëzër ne day jaamu Yàlla, daf ko war a def. Yonte Yàlla Ibrahim ba mu nëzëree rendi doomam ja, daf koo def, daf koo def parce que Yàllaa ko dafa nëzër pour jaamu Yàlla. Waaye nëzër jaamu Yàlla goo xam ne da nga koy nëzër ngir defal ko nit, loolu moom bokkaale la, bokkul ci diine. Ak nëzër ak jaamu Yàlla la, Yàlla lañ koy defal, waaye duñ ko defal mbindeef. Soo ko defalee mbindeef, yaa ngi koy bokkaale. Te inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Suñu borom, képp koo xam ne da nga koo bokkaale, du la jéggal. Jaamu Yàlla la, waaye duñ ko defal diw wala diw wala diw. Kuñ ko defal, suñu borom subhanahu wa taala lañ koy defal. Xam nga sant Yàlla, sant Yàlla, yaakaar naa li ma ci wax dafa leer. Sant Yàlla, suñu borom moom moo ko santaane.
Ma ne looy wax?
Waaye Yàlla utalu ko. Non, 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 maa ñëw, maa ñëw, maa ñëw, maa ñëw, maa ñëw, maa ñëw, maa ñëw nii. Bàyyi ma déroulé, ci laa jëm, bàyyi ma. Waaw, may ma, waaw, may ma. Naka lañu
Kan lañ koy defal? Yaa ngi dévier débat bi. Kan lañ ko defal?
Non, nësër Yàlla lañ ko defal waaye.
Waaw, ñun dañoo nisër sant Yàlla di safar bu ne.
Loolu kay déedéet. Waaw, benn la de, benn la de. Dafa am lu mu wax, xam nga dafa am di.
Parce que moom dafa indi ak cant Yàlla, bëgg koo yóbbu ci màggal, ne màggal dañuy sant Yàlla. Foofu lañ ko bëgg a yóbbu. Maanaam dañoo bëgg a fekk ay aaya yoo xam ne day wax ci sant Yàlla, ñu bëgg koo yóbbu ci màggal. Loolu du jàll, du jàll. Ndax li tax ñu du jàll mooy aaya yooyu bu ko Yàlla di wàcce, di ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallam di sant Yàlla, saxaaba yi di sant Yàlla, ñu xam luy sant Yàlla di ko def. Ki toog Yàlla defal ko xéewal, ah, alhamdulillahi rabbil alamin. Toog man mii de toog naa tey jii, ah, man kat moo tey jii fan yii yëpp manqué naa dépasse, benn waaye ñëw rek wàcc la ma camion ceeb exemple, ma xam ne xéewal gi ci suñu borom la bàyyeekoo, ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi ci sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon sant naa Yàlla ci xéewal googu nga xam ne defal na ma ko. Toog naa ba ci yàgg, ma dem, nawet baa ngi ñëw, ma dem ba ca àll ba, ma jël sama aw jiw daa koy suul ci biir suuf. Ba ma ko ci kii yaakaar nag ne lii moom bu tawee suñ borom dana ma ci jàppale mu sax. Yàlla dogal mu taw, mënoon naa yàqu, Yàlla def ko mu sax meññit. Ah, ma sant Yàlla, ah, alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi dugg ci ab avion di tukki, avion bi jékki-jékki dem ay problème, ay problème ba ma tiit tiit tiit, waaye Yàlla dimbali ñu bañ egg si jàmm, ñu ne ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sant Yàlla jamono bu nekk, waxtu wu nekk mën nga koo def, mën nga koo def. Kon sant Yàlla yow mi koy def jamono boo toog saa alhamdulilah ala kulli xaal, bépp jamono boo toog rek sax saxal nekk ci yow, sax saxal nekk ci Yàlla, da ngaa war a sant Yàlla. Nekkul sant
Balaa moo gën a gudd, balaa moo gën a gudd, lan mooy sant Yàlla si boppam? Naka la ñuy santee Yàlla?
Loolu wax naa leen ko, mais dama ne dama non, wax naa leen ko. Loolu xanaa ko déglu li ma waxoon. Waaw, non, non, may ma, lii waxoon naa ko. Yaa xanaa yaa ko déggul, Xalil.
Am bac, ku sa doom am bac, waaw, delloo waat ko 2 minutes.
Ki julli ñaar rakka, wuy ma, non, may ma rek. Ki julli ñaar rakka, ki julli ñaar rakka, yonent bi sallam la daana naaf la ba soxna Aïcha ne ko ah, mu ne ko xanaa afala yakunu, afala akunu abdan shakuran, xanaa nekkuma jaam buy sant. Loolu sant Yàlla la. Waaye ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak dundam gis nañ ko mu woo saxaaba yi, hadis bi, yonent bi sallam ci ak dundam na moo saxaaba yi, mu woo leen ne leen tey la 18 fan. Ñu ne ko waaw. Mu ne bis bii day tama ci sant Yàlla, ñëw leen ñu togg lekk naan, xëy na woo waa dëkk ba wala woo nit ñi ñëpp ñu daje fa. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci ak dundam. Xadis boobu fii ba abadan kenn du ko indi, loolu amul. Xëy na nag bëgg jëfandikoo ci ay xadis yoo xam ne ci ay sant lay wax, loolu mooy la ma leen wax, loolu du jàll, loolu du jàll. Waaw, man Moodu de koor bu ñëwee damay woor. Non, may ma, may ma rek, may ma, non, may ma sëñ bi, non, non, dafa màgg, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen rek. Man Moodu damay woor, man Moodu damay woor, man Moodu damay woor. Lan moo tax may woor? Yàllaa ma ko sant. Waaye man Moodu du ma màggal. Lan moo tax du ma màggal? Yàlla santuma ma màggal. Benn waay la njàpp ne dafa tukki woon, mu ñëw, ba mu ñëwee daal di woo nit ñi. Tey sax commencé wuñ ko ci.
Gars yi jàpp leen ci rek.
Non, non, may ma rek.
Xam nga man waxuma ngir moom. Léegi sa temps jeex na. Léegi Modou, vraiment nag débat bi xam-xamewul. Modou, boobu ba léegi maa ngi indi xadis.
Non, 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 non.
Yow Modou.
Non, may ma, may ma.
Saliou, jàpp ci bokk. Bala ma laa wàcc.
Ankay, ankay, ci xam-xam laay wax de, ci xam-xam laay wax de.
Modou Xaara waa léegi sa temps jeex na, may ma.
Parce que lii dafa bokkul ci diine, maanaam da ngeen ma.
Modou, sa temps jeex na.
Sama temps.
Modou, sa temps jeex na, muñal.
Sama temps daa jeex.
Waaw.
Waaye léegi ñoom.
Léegi Modou, sincèrement, oh, xam nga Modou lu mu bëgg, maanaam buñ fekkee benn waay muy jàngale daara, dajale ay ubbi ay, oh, am na kuy ubbi micro am de. Gars yi, yéen a ngi yàq débat bi de. Yéen kii débat wu ma ak moom, xam ngeen ndax ku may wax ab xadis bu nekk ci Muslim, mu naan ma xadis bi kan moo ko wéral, kooku moom jërëtut a waxaal, xam ngeen ne. Mais ñi ci suuf laay leeralal ne wahabi si jàngut, weddi la nekk. Léegi benn dama laa indil Useymin mu ne ku sa doom am bak, xam nga loolu jaaroo ci, waxoo ci. Xaw ma ndax da nga ne Useymin wax na dëggam, waxul dëgg, wala lim def bidaa la, waaye da nga kaa romb jàll ndànk ndax sa sëriñ a ko wax. Xam nga yonent bi moom Amoon na ay njaboot.
Nga ne Ibnu Usaymin, nga ne lu mu wax? Xaaral, nga ne lu mu wax?
Ku sa doom réussir examen, sañ ngaa rendi, def ay bernde, woo nit ñi Yàlla.
Ku sa doom def examen.
Waaw.
Nga woo nit ñi.
Waaw, rendi, def ay bernde.
Nga woo nit ñi. Waaw, xam nga yéen lii seen problème mooy Ibnu Usaymin ak bépp borom xam-xam boobu boo jël.
Bis boo Nee nga jaamu Yàlla ci Yàlla Yonent bi lañ koy jëlee.
Non, may ma rek. Non de, waaw.
Bis boo layalee lii lay pare ci yow tey.
Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu.
Ñëwal, ñëwal.
Da nga may déglu. Man ci maandu lay wax, ndax sama bàmmeel menu man maa fay ne. Dama ne.
Waaw, ñëwal.
Gis nga xam-xam, gis nga xam-xam. Ñëpp a ciy juum ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak doonte nag waxuma de foofu Ibnu Usaymin dafa juum, ndax yow li nga wax, yow yaa dem ci Google dugg.
Baal théorie bi, ñëwal directement.
May ma rek. Non, may ma rek, may ma, waaw, may ma. Xam nga dugg ci Google jël benn texte.
Xam ngeen ni kii Touba la dëkk, xam ngeen.
Mbay, jàppale leen.
Non, may ma, waaw, may ma mu ñëw. Xam nga Ibnu Usaymin, alhamdulilah, alhamdulilah, li xam ne alhamdulilah ci Ibnu Usaymin, lim bind ci ay, lim bind ci ay, lim bind ci ay.
Xoola bu fi tagg Usaymin, Ñëwal mi.
Ibnu Usaymin day juum. Non, may ma rek. Non, sëñ bi, may ma rek. Ah, xanaa laajoo ci maanu laay wax.
Waaw, ñëw ci Masala mi, laajuma ndax daa bind téere li ma laaj leer na.
Waaw, may ma May ma li nga wax nii, li nga wax nii.
Da nga koy laaj lu gàtt, muy tontu lu gudd.
Waaw, moom da nga koy laaj ay
Déedéet.
Yow sa temps dafa jeex.
Li nga lii dem ci sa machine.
Li nga laaj tontu ko, après ñu jàll.
Dèjà bind téere rek.
Waaw, xam nga dem ci benn machine.
Yonent bi bind ab téere.
Dem Dem ci machine rek génn, dem ci machine rek génn sa texte daal ne Ibnu Usaymin, loolu dafa yomb parce que yéen noonu ngeen def, ndax kuy sos ci diine moom.
Comme que nee nga jaamu Yàlla. Xaara, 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 xaara.
Sos Ibnu Usaymin, loolu nekkul problème, waaye dama ne.
Texte baa ngi nii kay, man kay.
Waaw, xaaral, indi ma texte bi ba mu leer.
Léegi xoola.
Ma ñëw ci.
Xaar ma dem page 1, nga gis page 1 bi. Lii lan la?
Aywa, Majmuu Fatawa wa Rasaa'ili, bàyyi sa loxo, wa Rasaa'ili Fadilat Cheikh Mouhamad Ibnu Salih Al Usaymin. Waaw, ñëwal, Mouhamad Ibnu Salih Al Usaymin.
Leer na.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Mu jallat.
Borom xam-xam bu mag, waaw, ñëwal.
Mu jallat.
Ñëwal, ñëwal ci paas bi.
Mu jallat bi ba pare balaa page bi.
Alxaamis wal isrun.
Mu jallat 25.
Sa loxo. Non, indi ma texte bi, man texte bi nga may jox.
Texte bi ma ngi page deux
Waa léegi yow indi ma texte bi, texte bi laa soxla. Déedéet, non, génne ko, yow yaa indi sa téere de, yaa koy génne, yow yaa indi sa téere, génne ma texte bi.
Mu ngi nii.
Non, bàyyi léegi, bàyyi ma liir léegi. Su ila fadila al cheikh rahimahullah iza najaha, demal, iza najaha, demal, demal, mu ñëw, mu ñëw. Iza najaha ahadul abna, waaw, aywa, ñëwal, ñëwal. Iza najaha ahadul abna, ñëwaatal ma gis kii bi ci dirasa. Fa hal yajuusu li walidihi, ñëwal, fa hal yajuusu li walidihi an yazbaha dabihatan ihtifaa bi najaahi, aywa, aywa.
Doo ko bàyyi mu liiral la ko mu gën a gaaw, bàyyi mu liiral la ko.
Jàll. Bi najaahil ibnu, bi najaahil ibnu. Waaw, léegi ñëw, ñëw. Non, dema rek, dafa am lu ma ciy bañ parce que damay bañ kooj, gars yi dañuy kooj, jamal.
Bañ kooj kii, yow jugal fii waay.
Wa shukran lillahi azza wa jalla.
Waaw, firil, firil.
Wa shukran lillahi azza wa jalla, ñëwal, ñëwal. Fa ajaaba bi qawlihi.
Waaw, da ngay firi ba pare.
May ma léegi, question bi leer na. Non, maa ñëw léegi. Fa ajaaba bi qawlihi.
Waaw, doo
Non, bàyyi rek, sama firi texte bi yëpp naa ci ñëw. Fa ajaaba bi qawlihi, waaw, non, lépp lay boole firi. Fa ajaaba bi qawlihi la ba'sa ida najaha al abna aw ahaduhum an yasnaa, aywa, an yasnaa, ñëwal fee, an yasnaa, ñëwal, an yasnaa, ñëwal fii fi ci suuf.
Waaw, ñëw naa, moom laa teg sama baaraam bi.
An yasnaa al walidu wali, an yasnaa al walidu walimatan yad'u alayha, waaw, yad'u alayha ahbabahu wa ashaaba ibnihi, aywa, farxan bi ni'matillah, farxan bi ni'matillah, aywa.
Faraxan.
Farxan bi ni'matillah, waaw, ñëwal, farxan bi ni'matillah.
Tabaraka wa taala wa tashjian libni wa tanshitan lahu. Aha, léegi leer na, bàyyi ma toon ci fii. Fii lim wax dafa leer. Ki nga xam ne da nga am sa doom mu def lu mel ni examen mu admet, léegi yow nga am kontante boo xam ne yow am nga ko, nga am kontante bi nga amee kontante nga Ren di am xar wala dara ngir sant ci Yàlla.
Waaw, firi woo de, firi woo de.
Non, ah de, non, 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 ci laay firi nii, ci laa nekk nii, moo tax maa ngi firi, waaye ma ci laa ne, ci laa ne. Xam nga question bi loolu dañ ko laaj ndax léegi nit boo amee ci ngir nga sant Yàlla, ngir nga sant Yàlla ci ren sa maanaam ci sa doom am examen bi muy tontu mu ne amul ay laa ba sa léegi amul ay bu fekkee moom dafa def examen nga woo ay xaritam ak yooyu ñooñu ngir sant ci Yàlla ak ngir sant ci Yàlla ak soññu ko, ngir sant ci Yàlla ak soññu ko. Ah, dama ne comme texte bi ni ma ko gisee nii, gis naa, xam nga gis naa texte bi.
Léegi Léegi Yàllaa ko digle wala
leer na. Ki nga xam ne mooy Muhammad, non, may ma rek, ma ci laay tontu, ci laay tontu. Muhammad Ibnu Abdul Wahab borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag a mag a mag la.
Yaa ngi jaawale de.
Waaye dama laa bëgg a xam rek.
Saleh Usaymin du Muhammad ibn Abdul
Ibnu Usaymin, maanaam Yàlla yónni wuñ ci moom.
Déedéet.
Yàlla ci yonent bi Non, non, may ma, dama ne kooku Yàlla yónni wuñu ci moom.
sa wala du dëgg laa.
Yàlla xam nga ci comme ñu yónni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy koo xam ne moo mucc ci almaxsum, njuumte moom moo ci mucc. Amul benn borom xam-xam boo jël. Non, may ma rek, may ma, may ma, may ma, may ma.
Lii lañ la laaj.
Non, li ma dafa am solo. Dama ne waa, xaaral, ci laa lay tontu, ci laa lay tontu, may ma.
Waaw, tontu day gàtt, nga naan yonent bi lañ njëkk a yónnee, yonent bi lañ
Non, may ma, xoolal bu ngeen commenté nii, su ngeen noppi woon rek daanaka jeex na.
Lan mooy yonent bi lañ njëkk a yónnee, moom lañ mujjee yónni? Doo tontu ci lii rek.
Yow texte lañ la tegal, nga liiral texte bi ba pare, da ngay dëggal texte bi wala nga weddi ko. Loolu kay mooy dëgg.
Waa, liir naa texte bi, maanaam pour ma saxal ko, pour ma weddi ko,
Loolu la ñuy xaar ci yow.
Waa, bii may déglu, su ngeen ma déglu rek naa saxal wala mu weddi.
Yow suñ la dégloo fii ba suba doo teg lu leer.
Non, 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 du mat sax une minute.
Te ba pare Mu ngi koy ñaanal, mu ngi koy ñaanal te gëm ko na.
Su ngeen ma dégloo du mat une minute. Waa, may ma, du mat une minute, du mat une minute. Dama ne la njuumte ki ci mucc mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Im sami Sëriñ Tuubaa ak Alaaji Maalik, ñoom ñëpp dañuy juum.
Waxuñ la kan moo mucc ci ndax lii, ndax li njuumte la wala dëgg la?
Yonent bi sallallahu Dama ne la wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ci mucc.
Lii mu wax nii na ko wala lislaam daganalu ko?
Amul benn téere boo jël Maanaam dama ne, waa, dama ne la boo jël di nga fa fekk loo xam ne wér na, di nga fa fekk loo xam ne
Waa, lii nag la fan la ci bokk? Lii fan la ci bokk? Wér na wala wérul?
Lii man instant bii mën a guma koo dajji parce que lii problème faaw ma am texte bi dëgg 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 ak la ci ginnaaw ak la ci njëkk ba xam li mu doon wax. Loolu mënuma ko.
Kon yow li ngay wilaat yëpp doo wax loolu mu jeex.
Déedéet, non, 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 mënuma koo dajji.
Jéem koo dajji sa dajji màggal gi, lii ab laaj la.
Waaye nag bu dee temps bi
Yow wan na la préface bi. Yow wan na la préface.
May ma.
Fii la tàmbalee, fii la
Wan na ko ba mu leer. Nga liir firi ne mënoo ko dajji.
Maanaam.
Lii mooy naa sëriñ waxee dëgg la.
Xam nga li nga xam ne mën naa koo dajji mooy Li nga xam ne mën naa ko, xam nga la laa mën a dajji.
Xam nga lii moo tax ma naan leen ay baax foofu ngeen di mel.
Li ma wér mooy màgg.
Gën a may ay paas, maanaam ñëpp lay jàppale quoi. Moo tax yow.
Waa gars yi, tëj leen micro yi ngir Yàlla.
Màggal mën naa koo dajji ndax saxul ci sunna.
Non, non.
Xam nga màggal moom mën naa koo dajji ndax saxul ci
Yow léegi sa doom am bac nga woote sant Yàlla.
Waaw, mën nga dajji mën nga dajji màggal, mais sa fenu sëriñ bi mënoo ko dajji kon bu fekkee ay fen la.
Sa baay sax mënut a dajji màggal. Sa baay ak sa sëriñ sax mënuñoo dajji màggal. Ay, mën naa dajji màggal.
Mënu
Yow kay doo dajjeeti dara yow, comme que am bac mënoo koo dajji, mënoo dajji màggal Tuuba.
Yow mënoo koo dajji.
Comme que ku réussir examen mënoo koo dajji lii.
Yow li am bac.
Non, non.
Yow mënoo lii nga liir fii na liir mu leer, mënoo ci wax dara. Kon loo doon liir? Yow nga demandé wan ma page bi, wan ma préface, liir ba
Yaa naa fekk
Waaw, parce que
ba pare mënoo fi nga toog def qiyaas.
Modou yaa waxoon ne sa bàmmeel yow doo nga ciy tëdd.
Parce que dafa am benn
Modou, lii yónnent bi mësu koo wax, nga ne mënoo koo daj.
Lii mus ko dafa leer.
Dafa am pièce. Non, non, dafa am pièce, dafa am pièce bu ngeen fekk seen gën ma ci dugal.
Ban pièce? Ban pièce la?
Waaw, gis nga lii dëgg.
Ban pièce la la dugal?
Xam nga lan mooy dëgg?
Lan mooy dëgg?
Lan mooy dëgg?
Maanaam tey jii yéen da ngeen a am loo xam ne dafa am, waaw, li dëgg mooy da ngeen def loo xam ne mënuñu ko layal ci diine, amuñu ci cëslaay muy.
Waaw, voilà, waaw.
Xalil, maa ngi Xalil Rahman.
Mais layal ci diine weesu li la jox yëpp.
Demagum de.
Xalil.
Waaw.
Lu bokkul ci
Xalil Rahman, dafa am lu xorom loo xam ne bàyyi woo leen ci xel daal te Modou wax ko, maanaam lu xoromoo xorom.
Muy lan? Waaw.
Mooy dane màggal daa saxul ci diine, moo tax moom mu mën koo dajji, waaye nag lii mënagu koo dajji waaw. Kon lii dafa sax ci diine quoi. Ah, bi BFEM dafa amoon BFEM ak bac.
Ah, dafa sax ci BFEM, waaw.
Loolu laay laaj.
Yow Modou, yow yaay Modou pousse pousse wala yaay Modou man?
Te kii naa fekk la, kii Touba la dëkk, xam ngeen lool. Dëkk Sëñ Touba la dëkk ba pare di daaj Sëñ Touba moom, xam ngeen lool.
Ah, man de wax dëgg fa Yàlla, non, kii du wàcce.
Kii naa fekk.
Waaye léegi luy problème
kenn wàcce.
Waaw, nan ngay dëkkee ci suufu jàmbur? Yow suufu jàmbur yoo xam ne jëndoo ko, yow jënd.
Luy problème kan man fi laay
Non, Modou vraiment nag Modou, pour man Yàlla ak yonent bi rek ngay topp.
di Borom xam-xam yi.
Modou, pour man Yàlla ak yonent bi kese ngay topp.
Kan ci?
Toppoo Ousseynou, toppoo kenn.
Kese.
Ousseynou wax fii ay wax
Yàlla ak yonent bi ak docteur Lo ki
mosoo koo dégg ci xaddis nga sañ a taxaw ne doo ko daaj.
Waaw, loolu dafa garaaw de. Yow nga ne waxu
Non Modou, yow da ngay bokkaale Yàlla, yow da ngay bokkaale Yàlla kon.
Ñu tegal la ak waxu nangam, mënoo fexe ne nanga ko mënoo ko dajji.
ba bu
Non, dama leen faaw ma dem liir ko, xool la ca kaw ak la ci ginnaaw lépp.
Léegi yow nee ma demal ci kaw rek, nee ma demal ci kaw.
Loolu laa leen wax.
Man kay
Léegi Xalil, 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 Xalil.
Waaw.
Wuy ma, wuy ma.
Xam nga Modou fi mu toll, Modou fi mu toll Xalil, Xalil, waa kay, Xalil, Xalil, tafal ma ko nii, Xalil, Xalil, tafal ma ko.
Yow kan moo waxoon ne yow
Téere baa ngi nii, bu la neexee ma dem ci kaw.
nga may ñu Waaw, léegi bàyyi, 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 Xalil, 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 xaaral, Xalil, xaaral, Xalil, Xalil, xaaral, Xalil, Xalil, ñëwal ma ci page bi carrément, page bi nga xam ne
Waa léegi waa léegi man naa ko gëstu naa li ngeen wax
Page baa ngi nii.
Waaw kay.
Kese mooy laaj bi, laaj baa ngi nii, dañ ko numéro laaj bi.
Waaw kay. Léegi Waaw Modou, déglul, déglul.
Waaw, loolu naa ci gëstu.
26 27 la. Léegi bàyyil Xalil, dema doxalal kii bi may jàngi tari. Mu ne dañoo laaj.
Moom jàngal na boppam firi Jàngal na ko firi.
Waaw, xaar, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, jàppale, xoolal, jàppale ma ci rek, daa am lu tax ma bëgg ko jàngaat. Mu ne suila fadilatu cheikh rahimahullah, fadilatu cheikh
Jàng naa ko, firi naa ko, waaye yow yow yaa ma doyut, yow Yow yaa ma doyut.
Muhammadin rahmatullahi. Luñ ko laaj, mu ne ida najaxa ahadul abnaayi fi dirasati fa hal li walidihi
Fadilatu cheikh rek lañ def de, waxul Cheikh Saliou de.
Ixtifaan bi najaaxi ibni wa shukran lillahi azza wa jal.
Fadilatu cheikh Fadilatu cheikh Saliou waxul. Su ila fadilatu cheikh rek lañ def.
Waa Modou, xaaral.
Waaw, moom mooy fadilatu cheikh.
Fadilatu cheikh Saliou.
Fadilatu cheikh fatawa bi Sëñ Saliou Uthaymin moo ko xoolal Modou.
Waaye même
Waaye moom sax liir na fadilatu cheikh bi ca première page bi, xoola première page baa ngi nii. Yow waxoo li warasail fadilatu cheikh.
waaw. Wala fadilatu cheikh Mouhamed ibn Salih al Uthaymin.
Su ma ko càmbaree ba xam ne daa juum, ba nga xam dafa juum.
Léegi ñëwaat.
Dama ne su ma ko càmbaree ba xam ne dafa juum, damay xam dafa juum.
Modou, Modou, tëjal sa micro bi. Modou tamit, Modou da ngay tëj sa micro bi tamit te Yàlla tax. Waaw ok, tëjal sa micro bi tamit. Waaye yow tamit nag Modou tamit yow. Léegi sëñ Xalil, indiwaatal ma page bi s'il vous plaît, maa ngi jégalu bu baax. Léegi mu ne dañoo laaj ki nga xamante ne mooy Taalix Ibn Muhammadin al Usaymin, bokkoon ci docteur borom xam-xam yi nga xam ne dañoo nekkoon fële ca Saudiya. Ñu laaj ko ne ko nit ki bu fekkee dafa am doom, doomam jooju doon jàng, Yàlla dogal mu daal di réussir ci am njàngam, ndax mën nañoo rey ab gàtt ngir feetu, maanaam noos bu loolu muy benn, maanaam ixtifaan, bàyyi leen de, bàyyi leen xel ixtifaan, baatu ixtifaan muy feetu noos loo xam ne yoonu Yàlla nekku ci. Waaye nag amaat la leen lu mu ci teg, wa shukran, après sant soor a ñëw, maanaam dañuy feetu ba noppi soor a sant Yàlla lillahi azza wa jal. Xoola ba mu ñëwee fa ajaaba bi qawlihi, après mu commencé wax nag ne la base, loolu de amul benn problème. La base mu naan amul ngaañ, mooy amul benn problème bu ci nekk, loolu dara nekku ci, Yàlla terew ko, yonent bi terew ko, mooy la base. Ida najaxal ahadul abnaa yi, bu fekkee si ne kenn ci, maanaam ida najaxal abnaa, bu fekkee ne xale yépp dañoo réussir ndo, aw ahadahu aw ahadihim, wala kenn ci moom ñoo réussir ndo, an yasnaa alwalidu walimatan yad'u alayha ahbabahu wa abnaihi. Waa kay, léegi mu ne papa ji ci boppam mën naa, maanaam lu ñuy tuddee, nu lañ koy waxee sax, def benn fête, mën naa organiser. Waa kay, yasnaa alwalidu, mën naa organiser ay bernde, fête, walima. Am na benn waykat bu ne woon: nahnu fil afaqi nad'ul jafala laa taral xuma wuyaay laa taral wuyaay waay, fàtte naa bayit ba, mooy walimata, baatu walimata googa noona ca daal ya, maanaam bernde goo xamante ne da ngay woo say xarit, paa bi day woo ay xaritam, ay mbokkam, ay jegeñaaleem. Booy bi aussi, booy bi nga xamante ne moo kii da jàng ba réussir, woo ay xaritam, woo ay mbokkam, woo ay jegeñaaleem, woo ñi nga xamante ne bëgg na leen, ñoom ñëpp.
Faraxan bi ni'matillahi, ngir xéewalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi mu leen defal, ñu koy ñu kontaan ci tabaraka wa taala. Waaye wa tashjian lil ibni wa tanshitan lahu, di ko gën a encouragé ko, gën koo encouragé loolu muy
Vraiment lii moom fii la tàmbalee, fii la yem, amul looy dem Amul looy dem ci suuf.
fii la yem.
Wallaahi fi di nag léegi nu ngeen koy def.
Wa tanshitan lahu, bu noppee.
Waaw, ndax loolu
da ngaa bëgg a bàyyi màggal gi dem ci Simaamu Wara.
Lallaahi fi di ndax
Déedéet, da ngay bàyyi màggal gi dem ci Simaamu Wara.
Déedéet, ah non, ndax
léegi dañuy lijjanti ñoom.
Jërëjëf.
Non, loolu
bàyyi bu màggal de, yéen a indi loo xam ne yéen a indi loo xam ne xam nga li ngeen indi nii, gis nga borom xam-xam, borom xam-xam.
Léegi bàyyi ma joxaat ko temps.
Borom xam-xam.
Yéen bàyyi da ngeen ko bëgg a sot, léegi bàyyi ma jox ko
yéen xam ngeen ne dama ne waa kay.
Ah déedéet, moom dañoo war a wax
may leen ma.
Non, xoolal, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien.
Léegi foofu
c'est bien, c'est bien, dafa am loo xam ne man dinaa la ko ñaan.
Bàyyi mu jox ma sama temps ma ñëw.
C'est bien, man Modou, kaay ma xamal la nag, ëppoo ma làmmiñ, maa la dàq wax, maa la ëpp.
Booba léegi maa ngi déglu.
Bu yeboo nga def, bu yeboo nga Maanaam c'est bien, lii may wax nii yow laa koy wax.
Waaw, booba léegi maa ngi déglu.
Modou, débat
Bu fekkee dañoo bëgg a topp ci rythme Modou mii, bu fekkee dañoo bëgg a topp ci rythme Modou mii, saa buñ ko keppee fenn mu ne day défier wu demaat fenn, ñu ne nañ ko toppaat foofa.
Du mën a jox temps wala du mën a jox temps. Ndax mën a jox temps.
Naan ma ay
Barki Yàlla, doo leen tënk ci dara, doo leen tënk ci dara.
Non, képp ngeen.
Ñun zimaamul waraawuñu. Xam nga fi mu toll ci lan lañ nekk jamono ji?
Non, képp ngeen. Non, yéen képp ngeen.
Baax ma, léegi déglu ma.
Ngeen ñëw fii ci suila fadilatu cheikh bii nii Saalih Useymin daa wax dëgg wala day fen?
Képp ngeen de.
Xam nga Simaamu Wara rek day wane ne yow lottu nga fii ngay daw di laqatu ci Simaamu Wara.
Léegi bàyyi ma ñëw foofu, bàyyi ma ñëw foofu.
Yéen a ci bëgg a dugg de, yéen a
Premier rek, premier rek.
Yéen a ngi ciy bëgg a dugg sax.
Maanaam dafa baax ci nit, dafa baax ci nit booy waxtaan ci xam-xam nga am teggin. Waaye borom xam-xam bu bind nga naan day fen, loolu du ab yar, du ay teggin. Mooy li ngeen baaxoo xam yéen loolu du ay teggin.
Saalih Useymin bu fenee ñu ne day fen, bu waxee dëgg ñu ne wax na dëgg. Loolu kay amul benn problème, loolu maa ko.
Non, c'est-à-dire nag non, mën nañoo mën nañoo wedd, mën nañoo.
Day fen ñaar yooyu képp.
Loolu.
Waaye déedéet, xool, c'est bien, c'est bien, c'est bien.
Léegi yéen ñaar dañoo may ma Ma modéré lii.
Am ngeen droit.
C'est-à-dire yéen nag, wax dëgg fa Yàlla nag, mooy loolu. Xam nga tamit wuy ma, waa tëjee sa micro. Ok Mourou, tëjee sa micro, ma jox la sa temps, ma rek la yëf yi. Ñoom da nga leen a laaj ay adilla, maanaam ay ni ñu koy waxatee, waaw, ay adilla, ay dalil ci màggal, ci sant borom bi subhaanahu wa taala, ndax nit war na ko mën a def, ndax nit mën ko jàppal bis, ndax nit mën na koo sax misère ne bis temps bu jotee danaa ko def, 18 safar bu jotee danaa def nangam ngir sant ko borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nga doon laaj ci dalil, ñu andil la dalil boo xamante ne saxaaba boo ko def, muy doomu Omar xaqan, di doomu Fatima, di doomu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu daat koy def. Lii ñu la wax ne saxaaba def na ko.
Lu mu def?
Borom bi subhaanahu wa taala.
Lu mu def saxaaba? Lu mu def?
Utal ko waxtu, utal ko waxtu.
Déedéet, ban saxaaba?
Utal ko bis.
Lu mu def? Lu saxaaba bi def?
Mu ne nag Sant boobu noonu mu ko def Abdullah ibnu Omar. Waaye yow kii bi muy liir fii, xanaa déggoo ko? Abdullah ibnu Omar bi muy liir, déggoo ko? Xayru Rahman ne ko Abdullah ibnu Omar moo ko def. Sa micro dafa tëju.
Non, dégguma ko de. Boobu daal Dégguma de.
Xayru Rahman, sa micro dafa tëju.
Lu mu wax ci Abdullah ibnu Omar?
Waaw.
Lu mu wax ci Abdullah ibnu Omar?
Sa micro dafa tëju. Waaw, nettali si gémmiñu borom la dàkkee.
Yow xadis bi indilu mun ko ci Buxaari.
Waaw, xam nga
Buxaari 6706 moom laa la njëkk a indil. Yow nag doo noté, moo tax dama ne la daa am ko laaj Abdullah ibnu Omar, dane kuntu ma ibnu Omara fa sa'alahu rajulun fa qaala nazartu an asuma kulla yawmi thulathaa aw arbia, dama niser chaque talaata ma koy woor wala ak chaque àllar wala chaque àllarba maa istu feeg maa ngi dund. Est-ce que lii ndigalu yónnent bi la? Est-ce que yónnent bi wax ñu koy def? Ma dégg nga, fa waafaxtu haadal yawma yawma nahari, bis bi daa tombeek tabaski nag, nan laay def? Fa xaala, mu ne ko amarallahu bi fa nazar, Yàlla nee na loo nisër na nga ko def. Man ma ne la dañoo nisër 18 safar di ci santale sëñ Tuubaa Yàlla, nga ne ñu ak bokkaale Yàlla la. Santale Yàlla, santuñ sëñ Tuubaa de, Yàlla la ñuy sant. Te sant nit sax Yàllaa ko digle, laa yashkurillaha, laa yashkurillaha man laa yashkuri naas, jàngoo ko.
Nësëral Yàlla, ku nësër ak jaamu Yàlla da nga koy def, waaye ku nësëral nit nag ak jaamu Yàlla doo ko def, ndax bokkaale Ñaar yooyu loo ma seen différence.
Kan lañ nësëral? Kan lañ nësëral? Kan lañ nësëral?
Yonte Yàlla Ibrahima. Waa ah de, waaw de, non, li ma wax dafa leer de, dama ne képp koo xam ne def nga ak nësër nga jaamu Yàlla, da nga ko war a def.
Kan lañ nësëral ba pare?
Waaye waaw, may ma rek, boo nësëralee nag ngir nit, ngir jaamu nit, wala ngir nësëral nit, ngir rendil nit, Loolu bokkaale la.
Jaamu nit mooy lan? Sant Yàlla kon jaamu nit Dajaloo di sant Yàlla jaamu nit.
Ñaari lu mooy seen différence. Yonte Yàlla Ibrahima nësër na. Yonte Yàlla Ibrahima nësër na.
Waaye waxuma lu Sant Yàlla ci safar laa wax.
Mais ba mu nësëralee, kan la nësëral? Suñu borom.
Rendi am xar ngir jaamu Yàlla. May ma rek, rendi am xar ngir jaamu Yàlla, kooku jaamu da doon jaamu Yàlla. Nësër googu da koy def. Diine boo nësëree ngir jaamu Yàlla da nga koy def, ndax Yàlla nga nësëral, waaye doomu aadama yi kenn du ko nësëral. Kenn du ko nësëral.
Léegi mën naa laa laaj.
Ñaar yooyu loo moo seen différence.
Daara ji may ma une minute. Léegi yonent bi.
Bi ci topp.
Waa déglu.
Bi ci topp.
Yonent bi nit ñëw na ko.
Waa, may ma daaneel nga laaj.
Li nga wax laa bëgg a weddi ci xadis.
Ibnu Usaymin, non, may ma daaneel boobu léegi yéen a ngi wax.
Joxaguñ la temps de, joxaguñ la temps.
Ibnu Usaymin ci boppam, Ibnu Usaymin ci boppam nekk koo xam ne Yàlla moo ko yónni.
Dama ne yonent bi.
Ibnu Usaymin ak mboolem borom xam-xam la ñuy juum, moom moo.
Laa ilaha illallah Muhammadu rasul. Kii moo bëri wax.
Am na ñoo xam ne juum nañ ba sos ay bidaa yu dul jeex. Am na ñoo xam ne juum nañ ba sos ay bidaa yu dul jeex. Te yéen ñooñu
Wala man ci leneen, man ci ay bidaa, ñu waxuñ ci ay bidaa de.
Léegi yaakaar naa ne laaj bi ma ko laajoon sax moom tontu na ma si tontu. Waaw, moom léegi moom laaj bi ma ko laajoon daf ma see tontu bu ma neex, tontu bu am solo, mooy que dafa wax ne képp koo xamante ne niseeral nga Yàlla subhaanahu wa taala, maanaam sant ko, loolu dara nekku ci. Macha Allah, loolu kay alhamdulilah rabbil alamin. Léegi bisimilah ci xadis boobu.
Léegi Modou, dama ne yonent bi nit daa ñëw xidmaal ko, bëkk néegu ko, fanaan ak moom, indil ko ndox mi muy jàppoo comme ni ñuy defal suñ sëriñ si. Yonent bi ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko, laaj ma, ñaan ma, ñaan ma la ko wax, sal nii, ñaan ma laa wax de. Xam nga yéen nee ngeen ku ñaan nit de bokkaale nga Yàlla. Waa ji ne ko maa ngi lay ñaan dëkk ak yow àjjana. Yaa ngi dégg bu baax li may wax. Mu ne ko nag ma dimbalee di julli.
Maanaam yéen
Waa déglu ma eggale xadis bi.
Problème ay lënt moo nekk seen bopp yi. Maanaam yéen ay lënt.
Waa déglu ma eggale xadis bi nag, sëñ bi.
Maanaam da ngeen yor ay lënt, jàpp ne lënt yooyu dana jàll, lënt yooyu du jàll de.
Ah non, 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 Modou nag da ngay bàyyi ma daaneel xadis bi après nga ñëw.
Xam-xam dañ lay jox, dañ lay dimbali, gindi la. Da nga nekk ci lëndëm te moo tax.
Modou, da may dégg, su ma paree ma wan la xadis bi nga dajji ko.
Kan moo nekk ci lëndëm
Non, non, xoolal lii la bëgg nga koy woo ci ay kii léegi.
Ku nekk ci ay bidaa, ku nekk ci ay bidaa, yéen ñu war a génn ci ay bidaa, génn lënt.
Boo ko
Bidaa kay mooy lëndëm, lu yóbbee sawara.
Modou, tee ñoo woo sama yi nga
Déedéet, yéen a nekk ci loo xam ne da yóbbee sawara mooy bidaa.
Modou, man ci téere yi laa la
Kullu bidaa di dalaala.
Daara ji may ko rek.
Yéen ngeen nekk ci téere laay wax nii de, kullu bidaa Kullu bidaa di dalaala kay téere la.
Waaw, Modou. Waaw Modou, dama ne
Ku nekk ci ay bidaa ñu war a génn ci ay bidaa, nga ne yow yaay gindee. Subhanallah.
Day fekk loo xam ni saxaaba yi defuñu ko. Li ñuy def, saxaaba yi dañ koo def te bañ koy def tàgguñu Rasulullah. Rasulullah moo génn fekk leen, laaj leen seen toogaay bi lan moo ko waral. Il faut nga def nga jàng, yaa ngi naan li si lay nekk, foog nga góorgóorluwaat.
Waaw, xam nga yonent bi saa sallam lépp lu mu digal saxaaba, lépp wuy ma, maanaam yonent bi lu mu digal saxaaba yi ñu def ko, loolu ak jaamu Yàlla la, dañ ko war a def.
Lii ma lay wax, lii ma lay wax, li ma lay wax, yonent salaa salaam moo génn fekk saxaaba yi def ko te diggu leen ko. Sànq Xalil wax na la ko. Yow li nga comprendre mooy toog ba ñu toogoon ñoom dañ ñetti baat nañ ko wax.
nga ne moo fekk Waaye ngeen bëgg a Ngeen bëgg a sukkandiku loolu ci màggal, mais li ngeen bëgg a sukkandiku ci màggal du jàll.
Naskurullah wa nahmaduhu. Looy def ci diine da ngay sukkandiku ci alxuraan ak sunna. Dama ne looy def ci diine da ngay sukkandiku ci alxuraan ak sunna.
Waaw.
Boo ma laajee.
Waaye màggal amul ci alxuraan ak sunna. Waaye màggal amul ci alxuraan ak sunna.
Daara ji, daara ji.
Màggal amul ci alxuraan ak sunna.
Daara ji, bàyyi ma ak moom rek, moom leeral lu mu ko de.
Gàmmu, gàmmu, gàmmu.
Ne bis bii dinaa ci fàttaliku
Gàmmu amul ci alxuraan ak sunna.
Sëñ Xasida, waaw. Léegi daara ji may ma une minute. Léegi sëñ Modou, may ñu une minute. Léegi sëñ Xasida, waxtaanal tuuti, nga yëkkatil ma rabbi bi may saraw, sama yaram tàng, ma génn waat yeneen.
Waaw, moom sax maanaam sëñ bi damaa bañ a yàq, dama bañ a yàq seen débat, parce que fi ngeen toll maanaam dafa am solo. Fi ngeen toll daa am solo lool. Maanaam man leen dong ma yëkkati, li ngeen di wax am na solo. Leen dong ma yëkkati mooy gannaaw bu dee moom Touba la nekk, te moom nee na màggal bidaa la, te bidaa day jëmale nit sawara. Léegi moom ndax màggal gi dana maanaam bernde yi dana ci xewlu, wala maanaam màggal gi nan lay def?
Mbaxalu Saalum lay def.
Nekk ak yooyu. Loolu dong laa, loolu moo taxoon ma yëg. C'est Ibrahima. Après ñu dayee ci live bi lañu jàng xasida yi, ndax moom mooy loolu.
Maafe. Est-ce que
Loolu rek laa Loolu rek laa ko doon laaj ba xam bu dee Touba la nekk, ba xam màggal gi moom nan lay def moom, ba xam day añ ci añ yi wala maanaam day génn Touba ba màggal gi jàll wala du ko wax moom.
Waaw, li ngay laaj.
Moom na wax màggal gi nan lay dundee rek, incha Allahu taala.
Waaw, léegi
ba xam moom bidaa yi, waaw.
Bu ci lekkee de,
Boo lekk ci xewal gi rek, yoo xam ne kon yow tam di nga dem sawara, yow ñu topp dem
waaw,
Man de li ma jaaxal Modou, ba ma ko indilee wax Useymin ji ba tey ñemewu cee wax weddi.
sawara.
Non, Ibnu Usaymin, dama leen loolu naa ci gëstu man ba xool. Loolu man maa koy gëstu sama bopp.
Ci suñ màggal gi ba xool.
Te seen màggal gi moom dama cee gëstu moom ba am ci ay dalil yu leer na lii du saxut. Mooy amul fenn fuñ ko saxalee ci diine.
Jërëjëf, léegi
Amul fenn ko saxalee ci diine.
loo xam ne
Dinaa ñëwaat sama modération bi.
Sa page nga liir firi.
Amul fenn.
Ne borom xam-xam su mënoo xam ndax lii wér na wala wérul, ah man de jaaxle naa nag.
Ah déedéet, waa léegi bu fekkee ne moom moo jël ab machine am bind
Li bokk ci débat bi. Li bokk ci débat am na yoo xam ne gën a guddal.
Bu fekkee moom moo teg
Asalaamaaleykum sama mbokk
Nga li ngay def nii mooy wala.
Atiyaani Xalil, baal leen ma, sànq ba tey yéen a ngi ci màggal. Léegi docteur Lo ci boppam, léegi dañuy changé. Dégg leen.
Yàlla Jàpp leen si.
Docteur Lo dafa ni Ibnu Taymiya Atiyaani, baal ma.
Ousmane. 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 Ousmane, parce que dañoo nekk si benn débat boo xam ne pareegul. Buñ si bëggee
Waaw, mais débat bi sànq ba tey bu ngeen nekkee ci màggal yéen du c'est que yéen da ngeen di encaisser rek te du ngeen dégg, du ngeen changé ngeen. Ah, su leen neexee ba tey.
Damaa ne ci attaque de, damaa ne ci attaque, damay waaj a indi téere Ibnu Taymiya.
Waaw, loolu laa bëgg quoi, mais di encaisser toujours chaque fois tamit yéen it.
Téere Ibnu Taymiya, indi wérdu wi mu joxe, wutal ko waxtu, wutal ko ay ngëneel, ba xam moom tey dina naafiq wala dina ci tontu.
Gannaaw loolu noonu, léegi Xalil Rahman moom da war na war moom yoroon nañ ko 5 minutes, moom mii Modou yoroon nañ ko 5 minutes yoo xam joxaguñ ko ko léegi.
Waaw.
Moom dañoo bëgg nga tontu ñu ci, dañoo bëgg nga tontu ci saxaaba bi nga xamante ne moom dafa misère ab jaamu Yàlla boo xamante ne yonent bi mosu koo def, mu dar koy ngàll boppam. Bi mu laajtee, ñu ne ko Yàlla daf ne loo misère def ko. Léegi nag moom mu daliloo ci ne saxaaba boobu sëgam moom misère doon sant Yàlla boobu di ko def, muy Abdullah Ibnu Omar. Kon murid bu ñu miséré ne chaque suñu safar dañuy dem Touba sant borom subhanahu wa taala, dañ ko war a def. Ndax lan? Ndax Yàlla ne képp koo xam ne misère nga da nga ko war a def. Kon andi na la aaya Quran, andi na la jëf saxaaba boo xam ne saxaaba ko def, muy doomu Omar di doomu Fatima, muy doomu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo def lii. Léegi nag moom li mu lay laaj mooy que ne li saxaaba bi def bidaa la wala sunna la? Bismillah, ñu continuer.
Waaw, léegi.
Léegi naa la jox 5 minutes, moom naa ko jox 5 minutes mu indi ay dalilam.
5 minutes, d'accord. Léegi li may ñëw Dafa am benn problème boo xam ne ñun buñ ko xamoon rek tey yaakaar naa mën nañu avancer.
wala 3 minutes la woon.
Moom mooy lan? Tey ci laay wax ni mooy xam nga saxaaba yi, yonent bi sasam bi mu leen jàngalee lislaam ba pare ba génn àdduna dem, ñu continuer di jël loolu di ko jéem a doxal seen kéemtalaay kattan, seen effort yëpp. Tey jii saxaaba yooyu, il faut que ñu wormaal leen. Wormaal gi mooy lan? Suñu borom dafa leen a wax ci Alxuraan: wa saabiquuna awwaluuna mina muhaajiriina wal ansaar walladina tabaxum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radaw anhu.
Saxaaba bi
Yàlla te non, maa ci ñëw, non, ci laay ñëw, dafa am ci laay ñëw, may ma rek sama
li ngay wax ni la dama la koo laajut.
Non, ankay, non, ci laay ñëw. Non, may ma li nga ma laaj, xam naa ko, dégg naa la, may ma sama 5 minutes su sama
Directement rek. Yow il faut nga jaar yomal xiyaam doo ci ñëwaat.
sama cinq minutes Non, may ma sama 5 minutes, bu jeexee su la neexee nga dagg ma.
Fàttali tapotage, dégg ngeen. Bala ngaa
Xam-xam dafa am nu koy tontoo. Faaw ñu xam leen ne mooy Ibnu Amar ak keneen ku mënoon ci saxaaba yooyu nga xam ne am nañ loo xam ne Yàlla moo leen ko seedil ba pare, mooy ngërëm loo xam ne Yàllaa ko saxal ci Alxuraan, loo xam ne tey jii ñii amuñu ko. Ànd ak loolu lépp nag, kenn du ne amul ay benn benn ay njuumte yoo xam ne boo ko toppee ci ñoom doo ko gis. Loolu kenn du ko wax ne amul. Waaye li am solo ci ab julit mooy nga nangu ko. Waaye seen njuumte yooyu yàqalu leen dara ci li leen Yàlla seedeel ba ëllëg yowmal xiyaam ci ñuy njëkk a dugg àjjana ci la ñuy bokk. Loolu moom jeex na, jeex na.
Léegi saxaaba bu rayee ne
Li ci des, non, may ma rek, may ma rek, may ma rek. Li ci des mooy xëy na bu fekkee da ngeen di jàpp ne kon nag bu fekkee da ngeen di bëgg a jël ne saxaaba yi seen benn benn njuumte bëgg leen a jël méngale leen ak ñii nii, xaaju ñoo bokk. Mi ngi mel ne penkook soowu. Saxaaba yi seeni ngëneel mag ñi duñ ko mos a dab. Loolu moom Yàlla def na ko pare.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, dañ ko mës a Léegi
Côté boobu moom jeex na, duñ ko mos duñ ko desab. Léegi nag mu des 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 nag ma wàcc ci.
Desagul.
Non, ci laay ñëw.
Dafa nànk, dafa nànk. Dàq nga nee nga saxaaba bi li mu misère ne day sant Yàlla sax alxames, kooku moom bidaa la, njuumte la ci moom. Léegi yow nan aay bi nga xamante ne borom bi subhaanahu daf ne lu ngeen misère da ngeen ko matal.
Waaye léegi
Léegi man su ne man waaw, defal nànk.
Waaw, xam nga
Yàlla moo ne lu ngeen misère de matal leen ko. Waxul ne bu ngeen misère julli def leen ko, daf ne lu ngeen rek da koo waaw boyal la ko def. Lu ngeen misère
Dégg naa sa question, waaye waaw, bàyyi ma ñëw ci léegi saxaaba.
Waaw, defal nànk rek, bàyyi sax saxaaba bi. Man comme yow dugal nga ko ci bidaa ak juum rek baax na. Léegi damay xool ba xam Ci njuumte.
Déedéet, déedéet. Non.
Saxaaba bi daa juum kay, parce que nee nga benn benn njuumte la def.
Léegi man li may wax ci aaya boobu laay taxaw.
De waaw, non, waxuma loolu de. Non, waxuma loolu de, waxuma loolu de.
Léegi Abdullah ibn Omar li mu def jaar na wala jaarul?
Waxuma loolu. Wa non, waxal ma lu ma wax, waxal ma lu ma wax.
Ok.
Damay waxal ma lu ma wax.
Léegi Jërëjëf.
Abdullah
Léegi Abdullah ibn Omar li mu def jaar na wala jaarul?
Abdullah ibn Omar li mu def nësër woor, bu fekk dafa nësër woor, ki nga xam ne da ngaa nësër daal di woor.
Non, da koo jàppal bis de, chaque talaata, chaque talaata jàpp bis.
Waaw, chaque talaata dimanche, waaw.
Waaw, léegi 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 xadis boobu lan moom may tetal ne, lan moom may jox ne wér na, maanaam wan ma ne
Da koo jàppal bis.
Ci Buxaari la ne. Ci Buxaari la ne.
xadis bi Nekk ci Buxaari taxul xadis wér.
Léegi dajji ko, léegi dajji ko, jox, xaaral ma jox la sanad bi. Nga ne ma
Mbir non non, yow yaa ko indi.
Waaw, man maa ko wéral. Léegi boo ko bëggee wéral, da nga naan ma nii moo tax wéru.
Sana wi ma da ma jox sanad bi, ndax xadis bi ahad la wala mutawaatir la, ñi ko riwaaya ak borom xam-xam yi lu ñu ci wax, parce que xadis du caaxaan. Doo tax indi sa xadis rek ñu jël ko.
Waa déet.
Non, yaa indi xadis, yaa sa indi xadis, may ma, yow yaa indi xadis.
Yow léegi nee nga nee nga man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu.
Non, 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 dafa
Léegi xadis boobu ku ko wéral?
Non, dafa Non, dafa am lu ma laaj.
Kii may ko. Léegi temps jeex.
Non, laaj ma, non, laaj naa la ba pare man après loolu ku ko wéral man naa ci ñëw.
Kii day caaxaan rek. Day Léegi man ahdasa fi amrina haza, kan moo ko wéral?
Loolu naa ci ñëw, mais Non, may ma, ak donte man tiimuma téere te yow da ngaa tiim téere te man tiimuma téere, mais dama la xadis bi Non, may ma rek, ma indi ma isnaad bi, yow yaa ko indi, yow yaa ko wax.
Waaw, jox naa la numéro, demal nga wëri.
Yow yaa indi sa isnaad.
Man kay mën naa Sanad baa ngi nii ma jàkkaarloo.
Non, may ma, boo paree nga xool ndax xaalis bi al jarxu la wa taadil.
Non, amul lu ñuy xool ci loolu. Yow li fi indi yëpp, indiwoo isnaad, Indiwoo jar, indiwoo dara.
Mutawaatir la. Yooyu yëpp.
Yow li ngay santaane defoo ko yow.
Indi ma ko.
Yow li ngay santaane
Waaye man indi
Yaay kii mooy comédien dëgg dëgg dëgg.
Non, non, mais man xadis bu wér laa indi, mais
Yow comédien Yow yaa ngi santaane indil nangam te yow boo waxee doo indi dara.
Yow xadisu Buxaari yow léegi kon Buxaari am na xadis bu wér.
Xam nga lii problème, xam nga yéen lii seen problème, xam nga lii seen problème, maanaam xam-xam da ngeen cee maanuwul. Xam nga lan mooy ñàkk maanu ci xam-xam?
Waa déedéet, yow mi xadis bi dañ ko war a wéral
Fi mu ne moo tax moo tax moo leen jaral maanaam yéen maanaam yéen défendre seen sëriñ jaral na leen ngeen ngeen
Tamam, léegi mu
Non, Modou, yow ñu ngi wax ci xadis bi, yow xoola, yaa ngi dévier, yaa ngi wax ay défendre.
nekk ci
Instant bi ci xadis ni wax ci téere. Yow ñëw ci téere bi.
Yaa ngi défendre ay sëriñ.
Non.
Yaa ngi wax ci ay défendre sëriñ, ñun ci xadis bi la ñuy wax.
Parce que
Bu dee yow da ngaa gis ne xadis bi wérut, da nga naan ma wérut, lii moo tax wérut. Man nee naa la wér na ndax Buxaari.
Non, xam nga li problème, nësër jaamu Yàlla la, Yàlla lañ koy
Déedéet, yaa ngi ci nësër de, xadis bi nga doon jam laa wax, wala bàyyi nga ko?
Dama ne non, dama ne non, jamuma ab xadis de, dama ne nësër.
Nit ñi xam looy wax. Da ngay dàq xadis bi wala da ngay taawil nësër?
Ok, léegi
May moo foofu, nësër jaamu Yàlla lañ koy defal.
Kii bay boo ma woo sama soxna mu débat ak moom rek, vraiment day fontoo nit ñi. Léegi damaa bëgg indi yeneen xadis yi gën a koo taw fi mu ne nii.
Dañ laa indil, bàyyi ba tuuti, bàyyi daaw.
Waaw, xoola, maanaam yow dama doon salaamaaleykum yow rek, maanaam jàmm santeegu ma sax. Yeneen xadis yu bëri laa yor, xoola saa kayit wi ma yor, damay jukki di jukki di la jox rek. Ñu ne maanaam damay nuyoo ak yow nii rek, il faut nga ànd ak daal. Léegi ma ñëwaat ci beneen xadis wala?
Non, man dama ne xadis buy saxal màggal, indi leen ma ko.
Waa déet, yow xanaa indi laatal ñu ko ngay wax.
Ah déedéet, niw ngeen ko de, yéen ay xadis sant ak aaye sant.
Si sant ngay indi wala ñun dañuy organiser?
Déedéet, non, déedéet, déedéet, non, yéen da ngeen a màggal, santu ngeen Yàlla de, lii du sant Yàlla de, lii ak Màggal la.
Màggal mooy lan?
Non, màggal mooy li ngeen di def.
Mooy lan?
Xëy togg ay togg seen yàpp, góor ñaa jigéen ñi jaxasoo, bu guddi gaa mi noonu ak la fay xew.
Góor ñi fi ñuy jaxasoo ak jigéen ñi?
Ah, lay lay la man Tuubaa la dëgg di.
Non, da nga naan fi ñuy man suñ kër góor ñi ak jigéen ñi fi ñuy jaxasoo.
Màggal gi Tuubaa laa dëkk, Tuubaa laa dëkk, sëñ bi.
Fan nga dëkk ci Touba?
Doy foofu la al isharatu takfirun.
Fan nga dëkk ci Touba? Fan nga dëkk ci Touba?
Waaw waay, man am na ay jamono dama naan màggal fi laa dëkk.
Ah déedéet, loolu du dara.
Dama ne
Am na ay jamono ay jullit nekkoon ci kanamu yonent bi génn ci lislaam, loolu du dara. Dama ne
Waa dama ne man mi nga xam ne man maa dem ba génn ci do dëkk Tuubaa gii dem
Waaw, boo ci génnee nag am na ñu génn ci lislaam ba Yàlla naan inna lazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zaadu kufran lam yakni llahu li yaxfira lahum wala li
wala li sabilan.
Jeex na. Kon kay yow boo génnee ci màggal gi tamit dañuy jàpp ne ña génnoon ci lislaam la rek, loolu du dara. Ndax bi nga génnee ay millions doomu aadama dugg nañ. Tey jii rek gisoo tubaab yi màggal si?
Mais man li ma génn li ma génn
Xanaa gisoo tubaab yi dugg ma dugg si bi nga génnee fukk a dugg.
Tubaab yi màggal si wuñ de, dafa am lu ñu xool si.
Waaw, bul soxor nag sa waay.
Non, soxoruma, soxoruma.
Ah, tubaab nga gis ko mu ñëw ne damay sant la ci sëñ Tuubaa Yàlla, nga ne màggal si wut, yow da ngay ñaaw njort. Yàlla tere la ko.
Tubaab maanaam yéen moo tax yéen ndeysaan xoolal dégg ma naan ab tubaab di ko di.
Léegi yow Yàlla da laa tere lii ngay def. Ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Man damay li mu wax rek.
Non, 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 njortuma li ma wax, dama koo xam. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw di découvrir, mais ñëwuñu pour màggal, dañuy découvrir
li xew.
Léegi mën nañoo kii lii moo ko neex.
Loolu sax amul solo, xam nga li problème màggal ci boppam.
Léegi xaaral ma indiwaat beneen. Léegi damay indi beneen. Sa sëriñ daa joxe aw wérd Ibnu Taymiya ne ku koy wérd fajar 40 fois.
Foo ñu génnee boobu.
Waaye léegi yow kan moo la wax ne Ibnu Taymiya sama sëriñ la?
Ah, yow léegi Ousseynou kay ku muy sa sëriñ nga ne doo daj ay waxam, Ibnu Taymiya sa sëriñ la.
Déedéet, wax ma leen loolu de. Yonent bi sa man lay topp.
Voilà.
Ma Ibnu Usaymin.
Waaw, léegi d'accord, léegi lii dama la ciy laaj xalaat, du sa sëriñ. Maa ngi ci Madaariju Saalikiin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bu Ibnu Xayyimil Jawziya, taalibe Ibnu Taymiya, sës rëkk ci moom, ànd ak moom ba mu amee 20 ans. Ibnu Taymiya faatu 728, moom mu faatu 751, dundaan na fi 21 ans.
Mais man mais yow lii seen problème, man yonent bi ci ngeen may wax, man yonent bi sa lay topp.
Waaw, da nga ma waaw léegi d'accord, mais dama lay indil, yow da nga ne biddaa baaxut.
Bidaa.
Léegi dama lay indil lii ndax da nga koy dajji.
Non, ñooñu dama leen jox war ba xamul tax. Ñooñu dama leen jox war ma xamul tax.
Waaw, da ngay déglu ba
ñooñu macha Allah. Maanaam li ñoom liñ tasaare ci dina ji, magi Sénégal gi tasaaruñ ci dina ji.
Waaw, loolu d'accord naa ci yow, mais ndax pare nga pour layal lii?
Waaw, d'accord nga ci loolu.
Mais déedéet, d'accord ma ci li nga wax kay, mais dama ne nangul naa la ko rek, mais ba baa may pare dama la yàkkamtee wax.
Déedéet, déedéet, sëñ bi lii naa fekk la ñaari wax.
Léegi Ibnu Taymiya dama ne non, non.
Sëñ bi yow ñaari wax yi.
Waaw, Ibnu Taymiya léegi lan la tasaare ci diine? Léegi Ibnu Taymiya lan la tasaare ci diine?
Waaw, d'accord naa, d'accord ma ñaari buñ ci.
Non, non, dama ne la
mais yow yaa ngi dajji Ibnu Taymiya far Yàlla natul la.
Non, non, dama ne yow sa wax ji laa bëgg.
Ba mu nga d'accord ma. Ba pare yow yaa ngi
ay dàggasante.
Maanaam yow da ngaa ñëw pour ñàkk teggin borom xam-xam bu baax. Far Yàlla weer la.
Kan laa ñàkk teggin?
Li la Yàlla weeree da ngaa wax
ñaari. Kii fi mu dëkk ci Touba sax waxoon na ko.
Waaw, kan laa ñàkk teggin?
Te nee na woon it maam baayam sañ ko moom nii.
yow kay Yow ñaari wax yi nga wax kay leer na.
Léegi non, da nga ne ma ndax d'accord lim tasaare ci diine suñ sëriñ si tasaare Ma ne la d'accord naa ci loolu.
naa buñ ciy jàpp.
Man d'accord, maanaam xam nga ne li nga wax Man Ibnu Taymiya jàppee wu ma ko, maanaam nitu biddaa laa ko jàppee.
nga ne d'accord ma. Ah, waa léegi yow waaw.
Mais dama lay nangul sa wax.
Mais nga ne gëwuma ko, nit day honnête.
Waaw.
Mais nga honnête, mais nga honnête wax benn wax.
Laa bëgg a éviter. Doo bàyyi dàgg sant, ñu dem ci téere yi.
Non, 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 dàgg sant de. Non, non, dàgg sant, damaa bëgg booy wax nga honnête. Bu fekkee yow ci xam-xam ngay wax, da ngay honnête. Honnête mooy boo xasee bay wax li ngay wax nga wax ko. Bañ a changer version.
Waaw.
Loolu baaxul.
Waaw, d'accord naa.
Vaar loolu
léegi damaa juum, léegi d'accord ma ci li nga wax, mën naa ñëw.
D'accord nga loolu.
D'accord ma.
Ah, d'accord naa, d'accord mooy da ngaa wax ñaari wax.
Non, non, damaa juumoon.
Waaw, léegi yow lan moo tax waxoon woon? Ah, da ngaa juumoon.
Waaw. Waaw, léegi d'accord nga ma def.
Moo tax yow da ngaa war a dem jàngi.
Waaw,
yow da ngaa war a dem jàngi, maanaam yow
ma liir.
Maanaam yow da ngaa amagul xam-xamu mën a.
D'accord naa ne aw ma xam-xam, ma liir léegi.
Modou, bàyyi ko temps mu jeex, après naa la.
D'accord naa ne aw ma xam-xam, ma liir.
Modou.
Wuy ma, daa mel dañ maa.
Modou, sa temps jeex na, bàyyi ko mu wax temps.
Dañ maa woo reer.
Yow Yàlla jaralu la reer yow.
Kay moom kay Suy bale bi, suy bale boo koy génne ñuy dem.
yow Yàlla jaralu la reer.
Li tax mooy wax loolu lépp, xam na ne Ibnu Taymiya wérdu wi lay bañ, wérdu wi mooy suy bale gi.
Ah, de dañ ko wax moom.
Wérdu waa ngi nii de.
Ay, ñu ngi lay xaar fii incha Allah.
Équilibré. Xoolal bi ngeen duggee ci Ibnu Taymiya, mu ni topp ma ko, naa fekk noonu la ñuy def, dañuy bañ ngeen wax ci seen sëriñ. Bi nga ko acculé, mu ni léegi yow amoo xam-xam pour wax ci moom. Xoolal yëfu naa fekk googu, ginnaaw ba topp kay lu ci yoonam na ñëw rek wax ndax lii ànd na ci wala àndu ci. C'est que nag ngeen sama gars yi mooy loolu quoi.
Am na kii am na Sax wala dëkk ci Touba, man maa ko fàtte rek.
Mais nag moom baax na, seen liggéey rafet na trop.
Léegi man maa ngi tëj sama micro, damaa war a dem, mais wàccu ma, damaa war a dem liggéeyi nii. Mais j'ai travelé, gis naa la nga ne Adama Sène mag ñuy tuumaal moom. Adama dañ ko bu ñemee na takk fitam wàcc ci terrain bi, man ma génn sama panel, mu génn panelam, ñu ñëw débat. Masala mu bëgg may naa ko, bu ko mënoon nag ma bàyyi ko jeeg ji muy tuumaalaate rek jeeg ji.
Waaw, sëñ bi.